Ndax dégg naa ki mujjee wàcc te mu nekkoon si wet gi, si ginnaaw oto bi si bi accident bi amoon, waa rescapé bi moo wax ni moom moo toogoon ak moom, waaye nee na joxe na paasam ba pare, mais si la affaire bi amee si saa si. Kon koo xam ne joxe na paasam pour maanaam yegg fa mu jëm, yow nga daw génnee benn sens boo xam ne waroo fa génnee ba ñetti oto daje fa.
Bu dee alalu àdduna moo tax nga di ko def, gënul. Bu dee daraja moo tax nga di ko def, moo ci gën a yësati. Bu dee nag da ngaa jàpp ni am nga baatin ba tax nga mën a xam ni xawagul li xewagul muy xaybu, nga xam ne suñu borom daa wax ne wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitaabin mubin. Nee na sama borom daa wax ne nekk na ca man sama borom ay buntu xayb yoo xam ne kenn xam nga ko du man, laa ya'lamuha illa huwa.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si sang-sang yi Seydina Muhammad rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou, xalifata xam tarixati muridin, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Noonu tamit dañuy ñaanalee Serigne Amdi Khady Fall, xalif général des Baye Fall, Yàlla na ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Di ñaanal bu baax soxna Saybata Aydara bint Mouhamadou Abdoulaye Al Yaqin. Di ñaanal képp koo xam ne rek kilifa diine nga nekk si réew mi, dina ñaanal sunu borom defal la tawféex. Bu nu ñaanalee Serigne Babacar Sy Mansour, Yàlla ko sunu borom yàggal fi tamu ànd ak wér. Waaye tamit dañuy ñaanal bu baax Cheikh Mahi Niass, waa Ñaseen ñëpp ñu ngi leen di ñaanal, di leen ñaanal tawféex ak mucc ci barke borom Touba. Waaw, di ñaanal lew la Ñaseen, waa Laayeen, Xaadir, waa Canaba, ñëpp daal, réew mi yëpp ñu ngi leen di ñaanal ci barke Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Yàlla defal leen tawféex àdduna ak àllaaxira ci barke borom Touba. Tey nag émission bu bees bi muy première émission bi ñu njëkk a def, waaye fii nañ ko defee, fii ci Dakar Malika, Malika Plage. Di ñaanal suñu borom dolli leen tawféex ak suñu mbokk yi nekk ci réew mi ak bitim réew. Di ñaanal tamit kilifa gi ñu fekk ji muy Alioune Badara Mbaye, Yàlla defal ko tawféex ci barke Cheikhul Khadim, bokk ak ñun lépp, Yàlla na ko suñu borom dolli tawféex. Waaye magam Abdou Aziz Mbaye di nga koy ñaanal bu baax, waaw, ak soxna Kiné Samb ak njaboot gi yëpp, ñu ngi leen di ñaanal suñu borom dolli leen tawféex. Tey nag émission bi ci waxtaan gi ñu bëgg a révéler, maanaam yaatal, muy li jëm ci accident yi am ci jamono. Démb rek mu am accident boo xam ni yéeme woon na lool, moom nekkoon na loo xam ni ku kéemaan la, waaye dañuy sant Yàlla ba suñu borom maam yamale ñu ci mu nekk yéem yéem ñëpp daal. Waaw, fee sa Thiès, camion bi ak ñaari oto yi daje def sa ay jéewo yoo xam ni ay doomu aadama yu si ñàkk seen bakkan, ñu ñoo xam ne tamit am nañ si ay blessé grave. Waaye tamit di ñaanal sunu borom ñi fi jot a làqu, sunu borom dolli yërmande si ñoom, defal leen tawféex. Waaye ñi si mucc te am si ay gaañu gaañu, Yàlla defal leen tawféex goo xam ni macha Allah dinañ wér ak jàmm ak salaam. Waaye alerte bi ñuy def rek mooy si wàllu oto yi, ndax indiscipline bi am si wàllu yoon bi, mooy si tali bi. Lépp li ko waral mooy ñàkk yar day am si, day jouer, ndax da ngay gis ay oto yoo xam ni maanaam li ñuy dawal da lay leer di teguñu ko si yoon. Teg si yoon mooy booy dawal da nga war a respecter sa bopp si jiitu, beneen bi ngay dawal respecter code de la route, ba pare respecter ñi nga yeb. Waaw, ñi nga yeb, surtout ñi nga yeb, nga xam ne ay borom kër lañu, ay kilifa lañu, ay am ay njaboot, am yaakaar daal di dem wuti dugg sa oto. Kon boo leen di yóbbu, da nga leen war a yóbbu si anam boo xam ni maanaam bu respectueux la, boo xam ni ku booy dawal sax kenn du la soññe naan dawal nànk wala li ngay daw yéeme na. Ndax dégg naa ki mujjee wàcc te mu nekkoon si wet gi, si ginnaaw oto bi si bi accident bi amoon, waa rescapé bi moo wax ni moom moo toogoon ak moom, waaye nee na joxe na paasam ba pare, mais si la affaire bi amee si saa si. Kon koo xam ne joxe na paasam pour maanaam yegg fa mu jëm, Yow nga daw génnee benn sens boo xam ne waroo fa génnee, ba ñetti oto daje fa, ñu am fa jéew goo xam ne loolu lépp si manque d'éducation day feeñ, si yar gi day feeñ. Ndax li may wax, nit nan la mën di dawalee di wuyu téléphone? Benn loolu infraction la. Beneen bi tamit, nit nan la mën di dawalee di encaisser, maanaam nga nekk di dawal en même temps nga nekk apprenti bi. Mooy nga ma damay voyage, damay génn, da ngay gis ay chauffeurs yoo xam ne ay apprenti la ñuy doon, bëgg di laaj si ginnaaw paas, ñu jox la paas, nga bëgg di xool weccit en même temps di yor volant bi. Loolu nit bu fekkee yow yaa ngi doxee noonu, boo ko mënee bàyyi nga bàyyi ko. Nan nga mën di dawalee di wuy téléphone? Soo gisee gendarme wala policier nga daal di téye sa téléphone ni policier baa ngi ñëw. Kon ñoom ngeen gën a respecté que client yi. Kon boo leen seenee policier rek da ngay arrêté sa ligne communication, boo ko gisul nga dawee lu la neex. Te ay yenn sens yi ñuy génnee te si manque code de la route, ndax ñi ñuy joxe permis yi war nañ ko xoolaat. Waaye tamit nit da ngay ñëw di dawal ci pression, wala ngay dawal ci yàqamti, wala ngay dawal ci njëkkante, yooyu yëpp day am. Waaye àdduna lépp loo gis rek dal da see baax, lépp loo gis respect da see baax. Kon soo gisee ñu wax loolu ba si sànq bi may ñëw, wallahi azim, benn si oto bi ma nekk, Jakarta mi ngi taxaw, Seexu Sërif bi fa mu ko fekk ni mu doon defee demi tour si la dal ñaari booy sama kanam léegi nii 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 tey jii si samedi bi le 20 juin, léegi nii Thiès avant may ñëw nii Dakar. Kon loolu dafa bari, waaw, dafa bari, dafa bari, bari na trop. Kon nag ñu ngi alerté waat di ñaan suñu borom Yàlla defal leen tawféex goo xam ne oto boo dugg rek nga mucc si jàmm ak salaam te ab bañ see am benn jafe-jafe si barki Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ñaari point yi ñu fas yéenee waxtaane, bi jiitu mooy dinañ woo kilifa gu mag muy Serigne Fallou Guèye, di setu Sëñ Mbayloo nekk fee sa Thiès, waaye di siyaar magam di Baye Cheikh ak Sëñ Moustapha Guèye ak njabootu Mam Mbayloo gi yëpp mu Maam Cheikh Ibrahima Fall. Xam naa dinañ koy woo def si ay waxtaan suñu digganteeg moom si laajte yi nii laajte, waaye tamit dinañ waxtaanee si xew-xew bi am muy coupe du monde bi. Donte sax bokkul suñu programme, waaye dañuy wax li ñu tax a jug si waxtaanee si affaire coupe du monde bi mooy suñu réew ñu ñor. Waaye da ngay gis ñoo xam ne dañuy am taxawaay boo xam ne ñi naan ay sëriñ lañu, ma astafurlaa sax duñ leen wax ay sëriñ lañu, ay nit yoo xam ne yu ñeme Yàlla lañu, nekk si écran bi di taxaw ni lii mooy am, di taxaw ni lii mooy am, waaw, diw def nañ ko nangam pour bëgg buzz. Loolu nit bu koy def, yow yaa ngi def, yaa ngi def, yaa ngi taxawaay taxawaay Yàlla. Te képp kuy taxawaay taxawaay Yàlla, yaa ngi tooñ sa bopp, waaye yaa ngi tooñ sa borom, te yaa ngi bokkaale. Waaw, wallaahu axlam, moom sunu borom moom rek moo xam. Waaw, faxaalu li maa yurit. Kon nag nit war na mën a am benn wàccuwaay boo xam ne war na ko jox sunu borom. Bul bëgg buzz, bul bëgg tur, bul bëgg lenn ba tax na ngay jël di jël sa jëmm di ko taxawaay taxawaay sunu borom. Loolu nañ ci bàyyi xel. Damay gis ñu jig muy góor nag di jigéen, waaw, duñ tudd tur di afficher ay nit ak naan leen lii ngeen ne noonu, loolu duñ ko def. Mais dama leen yéen ñi koy def, ñu ngi leen di seetaan si ay site di leen seet, ngeen taxaw taxawaay Yàlla ni lii mooy am, loolu moo dul yoon. Waaw, kon dañuy jéem a woo Sëñ Fallou ñu am lu ñu leeral si baat ak tontu. Te émission bi nag fas yéene nañ koo ànd ak yéen, ndax émission bi waxal ak moom la tudd, ñu wax ak yéen. Waaw, ndax numéro baa ngi noonu, thème bi yéen a koy indi, muy problème sëy, muy problème liggéeykaay, muy problème wér-gi-yaram, muy problème boo mënti am rek, yow boo ñu ko indilee dinañ si woo kilifa goo xam ni dinañ la orienté te coaché la, wax la nooy def ba génn si, waaye nooy def ba am si solution. Kon numéro baa ngi noonu. Chaque émission samedi ba jot lay am si kàttanu sunu borom fii si Yakhine TV, la chaîne de la certitude. Waaye nag yéen numéro bi soo leen si wootee dinañ xool ku nekk sa problème bi nga am, dinañ ko jël daal di koy woo kilifa gi ni ko diw de, te problème bi fekkee da nga ma vocal wax ma ni ma nangam la, dinañ ko teg ñu dégloondoo ko. Boo ko dégloondoo ñu woo kenn si kilifa yi ñuy war a woo mu orienté la. Bu dee néegu sëy, am na ay kilifa yoo xam ne am nañu ay xam-xam yoo xam ni mën nañ la def orienté si sa néegu sëy ba doo am benn jafe-jafe. Bu dee bërëb liggéeykaay, bu dee sa wér-gi yaram, lu mu mënti doon rek, incha allah émission bi mooy waxal ak moom, incha allah dinañ si waxtaan ak yow ba lépp loo xam ne bëgg nga koo xam di nga ko xam si kàttanu sunu borom. Kon ñu woo Sëñ Fallou, bisimilah.
Waaw, macha Allah daal, di waxaat ni tamit ñuy fexe di abonné te partagé ndax liggéey bi di gën a yaatu. Macha Allah. Waaw, sëñ Fallou, ñu ngi lay siyaar.
Alhamdulilah, ñu delloo siyaar baax.
Alhamdulilah, yaa ngi nii en direct Yakhine TV, ñu nekk fii si Dakar Malika. Waaw, fas yéene waxtaan ak yéen si thème boo xam ni maanaam mooy émission premier épisode ñu njëkk la invité, muy wax ak moom. Waaw, waxal ak moom. Waaw, moom léegi nag ñu bëggoon a am ay waxtaan yoo xam ne dañ koy njëkkee si maanaam xew-xewu jamono ji ñu naan coupe du monde. Dañ koy wax mooy sëriñ yi taxaw di yëngu si wàllub ñaan, te duñu ay sëriñ sax, ay charlatan la ñuy wax rek, ñuy taxaw di taxawaay Yàlla ni lii mooy am, diw dina nangam sàngam wala diw def nañ ko nangam, soo leen ma joxee sàngam dinaa ko saafaraal. Léegi ñooñu nan nga mën a waxee ak ñoom?
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Waa Yakhine TV, ñoo ngi leen di nuyu, di nuyu it ñi nga xam ne ñëpp ñooy teewlu jotaay bi ak ñi nga xam ne ñooy topp site bi di Yakhine TV, di taataan li fi rocc ci ay xibaar. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di sant Seexul Xadiim, ñu ngi nuyu mbokki auditeurs yëpp nag, di sant bu baax a baax ci tabal gi ñu tabal ci li nga xamee ni dañuy mën a wax sax ne lislaam la, ndax lépp luy yee nit ki rek di ko jëmee, di ko dindi ci ak lëndëm, di ko jëmee ci ak leer ak lislaam la, ndax li yaxrujakum mina zulumaati ilan nuur moo tax. Amu mel ne loolu li nga wax day mel ne bu ñu seetloo fii jamono toll, bari na lool ñu koy def. Def gi nag ay anam la: ñii dañ koy def ngir bëgg alalu àdduna, ñii di ko def ngir bëgg daraja, ñii nag di sax di ko def jàpp te sax ñoom bu nu waxee loolu day am. Kon daa mel ne ay anam yu bare bare la, waaye nag bu mu ci mën a doon rek day mel ne gënul daal, gën ndax bu dee alalu àdduna moo tax nga di ko def, gënul. Bu dee daraja moo tax nga di ko def, moo ci gën a yësati. Bu dee nag da ngaa jàpp ne am nga baatin ba tax nga mën a xam li xawagul, li xewagul, muy xaybu, nga xam ne suñu boobu daa wax ne wa indahu mafatihul xaybi laa ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wala habatin fi zulmatil ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Nee na saa borom daa ne nekk na ca man saa borom ay buntu xayb yoo xam ne kenn xamu ko ku dul man, laa ya'lamuha illa huwa. Nee na ku dul moom rek xamu ko. Muy li xew suba, Yàlla rek ko xam. Taw bi kañ lay wàcc, Yàlla rek ko xam. Diw kañ lay faatu, Yàlla rek ko xam. Kañ la bis penc di taxaw, Yàlla rek ko xam. Kon ñoo ñëpp di wax te bari lool, doonu luñ teg ci xam-xam, doonu luñ teg ci baatin, ndax du nit amuñu suñu borom may, amuñu suñu borom may ñoo xam ni war a xew suba, waaye ñu néew lañ. Te ñooñu buñ ko xamee duñ ko wax, duñ ko wax, rus nañ ŋaang lu mel noonu di ko tudd, ndax wàllu Yàlla suñu borom yi dañuy rus a def karama wala ñu def benn xar baax ngir jigéen ni rusee ko gis dereeti ngàntam. Ñoom noonu la ñuy rusee def kiimaanu Yàlla sama borom, noonu la ñuy rusee def maam fànq lu dogal sa borom dogal, wax lu suñu borom dogal sax mën nañoo ñaan ba Yàlla dindi ko, waaye danañ ko rus. Loolu nag la ko Sëriñ Tuubaa daan wax naan indi wun ñu fi ngir ñu fànq ndogal sa borom bi, ndax ñoom dañ ko daan daw. Waaye yàqu-yàqu jamono ak fi jamono toll, nit ñi teew ci réseaux sociaux yi, football wala am wala làmb ji, waaye te yooyu yëpp sax nag dara rek du ci lislaam, dara du ci diine, ndax suñu borom gërëmu ko, ndax anam biñ koy defee la. Su fekkee nag su fekkoon ne defoon nañ ko anam ban waxoon ni noonu lañ war a footballee, te lislaam waxoon ni dañuy sol yére jot yoo xam dana mën a muur seeni oom, muy góor ña, te jigéen ña góor ñi duñ jaxasoo, te bu waxtu julli jotee ñu dagg ko, boobaa dagan na. Waaye defee wuñ ko noonu. Kon nga xam ne day mel ne lislaam génn na ca ba noppi, ñoom ñu taxaw nag di jëfandikoo baatin wala lu jëm ci Yàlla di ko jëmale ci caaxaan yooyu ak fo yooyu. Loolu lu bare bari la ci àdduna. Léegi da ngay gis ay xale di ko def. Di ci gën a yéeme te ñoom lañu yaakaar ñu doon ëllëg magi réew mi. Gis ay jigéen di ko def, te jigéen mooy tabax ak société. Da ngay gis léegi ay jigéen ñoo xam ne da ngay dañuy fitaaw di seet ak di wax ay yëf naan suba nangamay xew, suba kii yee daan, suba nangamay. Te li ci gën a yéeme ti mooy dañ koy wax ba noppi loola du am.
Muy lu doy waar. Fekkoon na nga wax sax moom ñu ne ah moom kat la mu waxoon Yàlla def na ko, waaye wax ko ba noppi te amul. Te ku ne xam na li nekk ci wax lu dul dëgg. Ñaareel mooy nga yaakaarloo ay mbindeef Yàlla yu bëri, ñu ne ñu wóolu la ne ah diw de li mu wax dëgg la, yow yaakaar ko, suba nga tas seen yaakaar jooji. Nga xam ne li ci laxasu bari na. Te lépp nag doon ay ak yàq ak mbëgg àdduna fii àdduna toll, nga xam ne doomu aadama yi boo xoolee seeni mbir ñoom ñëpp genn wàll gépp rek àdduna leen tax a jóg. Dara lu jëm ci Yàlla taxu leen a jóg. Fi ne saa boobu ñuy def ak waxtu yooyu ñuy def ci football boobu ak di seet ak a wax. Tey jii léeg-léeg nga gis Yakhine TV dugal ab dem ci armeel ya, ñi nga xam ne maam ñoom ci Yàlla lañ ne, ndax ñoom jóge nañ seen kër àdduna dem ca këru sa borom nga xam ne mooy këru dëgg la, fa ñëpp fa lañ mujj. Duñ ca wax, duñ yëkkati seen alal def ci, duñ ci lijjanti dara. Ndax ni damaa demee seen xol bi dafa wëlbatiku. Wëlbatiku jóge ci lu baax jëm ci safaan ba. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Kon mu mel ne doon na loo xam ne lu bare bare la. Ñu bare ñu koy def nag léegi. Léeg-léeg sax nga ñu dem ba dugg ci ay kilifa yoo xam ne ñun yaakaaru lañ. Am ci ñoom yaakaar ba tax ñu dugal leen ci loolu ne ni ah sëñ bi suba de Sénégal lay fabal.
Waaw.
Mu wax ca. Ah dana gañe fekk na du gañe. Wala dañ koy gañe fekk ñoom ñu gañe, ndax loolu ku dul Yàlla saa borom xam li xew suba. Yàlla rek ko xam. Yàlla rek ko xam. Nit ki sax boo xamoon ak xam gi ko xam dara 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 ba xam ko sax, boo xamoon du ko mën a wax, ndax lan xam gi nga xam suñu borom moo tax. Suñu borom day lu ko soob lay def la, fa'aalun limaa yurid la. Waaw, day jëfandikoo lu ko soob. Am na nitu Yàlla koo xam ne am na soxna su ma sa ñëw ci moom di ko ñaan loo doom.
Waaw.
Mu ne ko da di nga am doom, doom ju góor sax ngay am. Te soxna soos toog noonu yàgg amul doom, waaye bi mu amee doom, doom ji jigéen la doon. Ba mu dellu si waatee ci moom ni ko ah da nga ñaanoon de am na, waaye doom ji day jigéen la. Mu ne ko ah wax nga dëgg de jigéen la, waaye boobu de sa borom moo na moo fen fen borom sikkim bi rek daal di jàpp sikkim bi. Daal ni waaye booba day ba may wax ni góor la, booba lii tax ñuy xamee ni góor la, maa ngi ci rek sama loxo. Maa ngi ci rek sama loxo. Kon bu ñu dee di góor mooy suñu borom defiyee na ko. Ndaxte kooku ku wilaay gu wér la am. Waaw, kon yooyu yu mat a moytu la. Ñu koy def nag ñu bari ñu ngi koy def ngir bëgg àdduna ak bëgg ñu leen di xool. Ak bëgg daraja, bëgg alalu àdduna. Waaye mën nañ cee am daani sa borom ëllëg bu leen suñu borom yërëmul.
Waaw, loolu daanu sunu borom yooyu ñuy wax, maanaam da ngay gis koo xam ni maanaam mu nekk jigéen, surtout jigéen nan la mën a taxawee xam liy xew suba ba wax ni soo leen ma joxee nangam dina saafaru, nga insister si loolu jigéen maanaam fit gu rëy noonu te xooloo Yàlla, xooloo dara.
Yàqu-yàqu àdduna sax moo toll foofu.
Allahu akbar.
Waaye lu baax sax moom góor ak jigéen a ci bokk yam. Ndax jigéen suñu borom ni mu may góor ñi ñuy xam doon ay wàllu yu kamal. Noonu lay jigéen di doon ay wàllu yu kamal. Waaye jigéen ñi ko doon doo leen gis ñuy génn ci
rajo. Fa laay wax.
Waaye jigéen ji nga xam si ne moom dafa am tey jii topp na àdduna, topp bànneex bakkanam, topp bëgg-bëgg àdduna ba Yàlla natt ko. Mu dugg ci loola. Jigéen joo jigéen ji mat a defaraat la, jigéen ji ñu war a yaraat la, jigéen ji ñu war a dimbali wàlla yeewaat ko indi ko ci société bi. Ndax société bi dafa feebar. Yàqu-yàqu yi dafa bari. Ndax ñetti xarnu yi daje ci àdduna bi tax na yàqu-yàqu yi àgg foo xam ne neexut a lijjanti. Ndax benn ñetti génération sax laay wax, waaye dañoo daje ci ñaari xarnu, muy xarnu bi weesu ak xarnu bi ñu dugg tàmbale 2000 ba 2026, ñaar fukki at ak juróom rek lañ doxagul ci xarnu boobu. Waaye nag ñetti génération ñoo ci daje yu bokkul. Ñetti génération yi, benn génération bi mooy ñi nga xam ne xarnu bee weesu moom dara ump leen ci. Xam nañ lépp, waaye sa xarnu bi ñu dugg xamuñu ci dara. Muy mag ñi nga xam ne am nañ tey jii 400 at, boo leen joxee portable naa leen WhatsApp ak yooyu xamuñu ko. Beneen génération bi ci des mooy ñi nga xam ñoo dugg, ñoo judd 2000 ba am juróom, ba am tey jii 26 at, ñooñu xarnu bee jeex xamuñu ca dara. Dara xamuñu ko ca. Te léegi nag beneen génération bi des nag mooy bi nekk ci diggante bi, nga xam ne xarnu bële day weesu teg na ci tànk bu dëgër, xarnu bii ñu dugg mu teg ci tànk bu dëgër, ñoo xam ne am na 40 at tey jii, 45 jàpp 50 at. Loolu waral àdduna yëngu-yëngu boo xamee ni jaxasoo na jaxasoo boo xam ne moo tax tey jii jigéen dem ba am sañ-sañu xamul dara, Maam dafa wut, yaruñu ko, tarbiyuñu ko, jaaru daa jàngul Alxuraan ju wér. Ñu toog di wax ni xam na Yàlla sunu ak xam na li xew suba. Loolu yàqu-yàqu mun ay ak jigi dayo ñàkk xamum doomu aadama mun te wees loolu, rawatina ngay jigéen. Ak jigéen ni ko suñu borom suturaale ci lépp lépp, ci wax ak jëf ak lépp, moom mu dem ba jigéen mën a toog tey di xawi suturaam di wax lu dul dëgg. Ndax dañuy leer li ñuy wax du dëgg, ñoom dañ ko xam. Waaw, dañ koy wax ngir lan? Naa am alalu àdduna. Loolu nag fa Yàlla subillah, Yàlla nañ ci Yàlla sama borom musal.
Allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin, allahumma amin. Waaw, kon sëñ bi, wax dëgg Yàlla kontaan nañu, te xam naa ni du ñu faral di gëj di la woo si yu mel nii. Ñu bëggoon tamit am benn leeral boo xam dañ koy tënk rek ndax émission bi jot jeex na. Maanaam mooy loolu maa si tamit sama bët, ndax jumaa ji ñuy jullee wala jàkka ju ñuy jullee, bu ñu waajalee néew ba pare, ndax biir jumaa ja war nañ faa ñaanal doomu aadama bu génn àdduna?
Waaw, jumaa wala jàkka jumaa doon muy néegu suñu borom, wa annal masaajida lillahi falaa tad'u ma'a llahi ahadan la suñu borom wax. Maanaam fu mu mën a doon, muy jumaa wala jàkka, ku mu mën a doon, mën nañ ko ñaanalee ci jàkka, ndax jàkka ak jumaa barabu ñaanukaay la. Ndax julli gi ñu def, julli ñaan la. Julli gi ñu julli nii ak ñaan la. Loo fa def rek ci xeetu lu mu mën a doon rek jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla ak ñaan la. Rawatina nag ki nga xam ne nag moom tey ji dafay bàyyi ko, daal di ñëw ci jumaa ja di julli ji def lépp. Doon sax daaw ko defit, waaye ab julli la bu bàyyi ko. Mënuñu ko yóbbu ca marché ba di ko ñaanal, ndax marché du ñaanukaay. Mënuñu ko yóbbu ci stade ba di ko ñaanal. Mënuñu ko yóbbu ci mbedd mi teg ko foofu di ko ñaanal nag, wax dëgg Yàlla. Fan la ñuy ñaane? Mooy jàkk wala jumaa wala barab bu ñu am yaakaar. Mooy wa man yu'azzim xurumatullahi. Suñu moom dafa ay xurumaat yoo xam ne day na warmaal. Barabu nit Yàlla ci la bokk, jumaa ci la bokk, jàkk ci la bokk, ay barab yu yaakaaru. Kon loolu ñàkk xam-xam la rek. Boo xoolee ñu bari ñu koy wax mooy ñi nga xam ne ñoom diine ni ñu leen war a ñoree dëgg-dëgg des na. Jàmmaloo gi jàmmaloo di diine it, maam defuñu ko ngir xam-xam, waaye ci seen coobare bopp lañ ko ak alal di jëm ci seen poos.
Waaw, ma ne ñan ko waxoon bu ñu bërki démb ñoo si yem, ndax kooku imaam la boo xam ni mu ngi si jàkka ji. Bi ñu ñëwee indi suñu néew, ñu wax ko ni ko danoo bëggoon nga def dog, joxe dog, ñu ñaanal ñu. Mu ne leen du waroon kenn di fi ñaan ndax bidaa la. Boo leen di ñaan da ngeen di dem fan koy jullee ak ka war a jullee, foofu la ñu war a ñaanee, waaye Yàlla suñu borom diglewul ñuy ñaanal ñu si jàkka. Waaw, loolu bërki
ñoom loolu dañ muy baat la boo xam ne dafa mel ne day doog a xew rek, muy baatu bidaa, bidaa, bidaa. Bidaa mooy loo xam ne dañ koo sos ginnaaw yent bi te rafetlu wuñ ko, te yent bi daaw ko def. Loolu la ñuy tudd bidaa. Ñoom nag bidaa sax la ñuy wax bidaa, bidaa, waaye bidaa la tudd. Bidaa la tudd. Waaye daa bari boo xoolee ci àdduna ba mu daj, benn parti ñoo koy wax. Benn parti ñoo koy wax. Waaw, parti boobu it boo xoolee defuñu ko ci lislaam, defuñu ko ngir diine, waaye seen bopp li mooy tax a jóg ak li ñu def ci seen poos. Mooy li ma waxoon léegi rek, bari waa na tey jii nit lu muy yëngu ci àdduna lu mën a doon, ñu ci bëree bari maam day tax ñu yëngu, maam seen alal, seen alal bi na am wala tur yu ñu yëkkati ko wala daraja. Imaam du caaxaan, maam nit ki ko suñu borom di def, doomu aadama yi ànd ceeg moom, ànd ceeg moom, day doon nit koo xam ni kun topp la ci ak mbaanu ak jub ak sell ci ba noppi yemale jullit yëpp. Imaam day yemale jullit yëpp, xam jullit bi yeeg jullit bi ak déedéet. Imaam moom jullit yëpp la yemale, ndax moo fi nekkal suñu borom ci kaw suuf. Suñu borom buy xëy di xëy di seetlu xéewal yi, du wax kii ab yéefar, du wax kii ab jullit la. Kuy ab yéefar wax du def ndànk sax, yéefar yi ñi ëpp la ci xéewal yi. Te ki imaam xalifatullahi la fil ard, daa war a yemale mbindeef
Waaw, du mooy kuutaay suñu borom.
Waaw, même bu fekkoon sax tey jii dafa dem ba gis ni loola kat kooku am na te ñoom yaakaar nañ ci moom ne leen ñaanal, ndax ci moom moo fa nekk di imaam, ne leen ñaanal ngir yaakaar jooju ñu am ci moom.
Waaw, mooy gars yi rek.
Waaye léeg-léeg nga gis imaam ñëw toog di ab néew di wax ci moom ba ñëpp yaakaar ñàkk yaakaar ci néew boobu.
Dëgg la.
Te wax ja teguwul fenn. Te bàyyi na lool.
Waaw, ñu koy wax nag xam ne leen mooy ñi ñuy xeex mag ñi rek.
Waaw, kon jàkka ak juma moom dafay war di ñaan bu baax a baax. Ku am sa néew demal ca jumaa ja nga toog fa ñaanal ko. Boo ko fa yóbboo teg ko fa nga ñaanal ko, doo ko yóbbu. Waaw, loolu dara néew ci.
Dara nekku ci, jërëjëf.
Waaw.
Macha Allah, jërëjëf sëñ Fallou Guèye, di la ñaanal sunu borom dolli la tawféex.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ba beneen samedi rek, incha Allah, dinañ amaat beneen thème bu ñu waxtaanee.
Bu soobee Yàlla, sëñ Yakhine.
Waaw.
Ngeen nuyu ñu sëñ waa Yakhine TV yëpp nag ak ñi teew ci foofu ngeen ne. Ak mbokki taalibe yëpp rek.
Aha, incha Allah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Jërëjëf, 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 jërëjëf. Macha Allah, ginnaaw sëñ Fallou bi ñu joxe maam xalaat ak sot dolliwaat nu si xew-xew jamono, te li mu wax, macha Allah, dara mënuñu ko see dolli. Kon dañ koy ñaanal suñu borom dolli ko tawféex si barke Cheikhul Khadim ak waa Thiès gi yëpp. Ñu ngi leen di siyaar. Kon ñu ngi fii si Dakar ba tey, Malika. Kon nag dañuy wax ni li mu wax moom, boo ko jàngatee rek, lu wér la, mooy doomu aadama yi taxaw si internet bi di wax si sañ-sañu taxawaayu suñu borom, naan diw def nañ ko nangam, boole ma joxe nangam mu dañ, diw naan équipe bi du nangam lañ koy def, boole bi mën naa ko sax. Yow nan nga mën a nekkee si réew mi, passeport tëla, yaa may dégg, amoo sa visa, ah tey boo jugoon dem fa doo fa mën a dugg, yaa may dégg, nga nekk fi si réew mi bëgg a lijjanti loo xam ne nekkul si réew mi, fii ba Amérique nga bëgg a lijjanti loolu, nga ni yow am nga ay jinne yoo xam mën nañ koo lijjanti. Yow mënoo lijjanti sa bopp, ndax boo mënoon lijjanti sa bopp kon yow da ngay jóge fii dem ba foofu régler ko. Waaye yow boo mënul dem foofu kay, noo mën a toogee fii di ko lijjanti? Te ñu bari dañuy wax dana am ay jinne. Am jinne yombul de. Waaw, am jinne yombul. Waaw, te ñun gis nañ ko. Waaw, am jinne yombul. Dégg nañ feneen, gis nañ fu ne, waaye am jinne yombul. Waaw, di siyaar bu baax seen Xaadim Ñang fee sa Jaalibatu Maraaxib, kër Samba Kan. Waaw, foofu jaar naa fa. Waaw, macha Allah. Waaw, foofu jaar naa fa, am na ay mbir nga fa de, waaye am jinne yombul. Barke Cheikhul Xadim, ñu bëree ngi wax nii nii nii, jànguñu, xamuñu, waaye sañ-sañ la ñuy demee. Te bis bu ñu génnee àdduna dinañ xam ni ki am sañ-sañ mooy kenn, mooy suñu borom. Moom kese moo am sañ-sañ, moom kese moo am sañ-sañ si jaamam, moo am sañ-sañ si lépp. Ndax bis boo génnee àdduna, wax mu génnee àdduna sa day sori, waaye boo tawatoon rek da nga xam ne suñu borom rek am sañ-sañ. Ñii di wax ni bu seen bëñ doon metti léegi duñ dem fenn, dinañ ko jooy te dinañ ko feebar te dinañ wut ku leen ko fa saafaraal. Kon boo xamee loolu na nga maanu. Yàlla moo am ndam, moo xam, moo mën yëpp yi fi àdduna la. Kon jërul ñuy nekk fii di si wax loo xam ne amul benn sens, wala ngay wax loo xam ne dalay leen ni da nga koy weddi, da nga koy da ngay da ngay dañ lay tegaat si kii bi, télé bi wala si écran yi, di la wax ni yaa fi waxoon nangam ak wala nangam yaa ko fi, ñu weddi la daal, ñu weddi la. Nañuy moytu yooyu, dañuy moytu wax ñàkk wax dëgg gi ñu nekkee fii si affaire sëriñ. Waaw, tudd sëriñ sax mooy salatan yoo xam ni dama am ay njabar moo leen tax a jóg ak wax lu dul dëgg, te xamuñu dara. Ñun ñii rek ñoo leen gën a ki te xam te jarul ñuy wax. Waaw, barke borom Tuuba. Waaw, kon wax baaxul. Nanu xam ni Yàllaa fi ne, moo fi ne, ku dul Yàlla nen nga. Waaw, beneen bi tamit si liñ doon wax si wàllu néew bi ñu doon jullee, ñu war koo taxaw si jàkka. Bu ñu waree ñaanal néew, nañ ko ñaanal si jàkka ji ak jumaa ji, ne foofu néegu nan néeg bu nu moomalee suñu borom la, te foofu lañ defee suñu waxtu julli yëpp di ko fa def, te foofu la ñu war a mën a ñaanalee suñu borom. Kon ñi wax naan bidaa la te ni te di ko def, te loolu ma teg sama bët, ñooñ nan xam ni ñun li ñu gëm, gëm nañ koo pare. Suñuy kilifa yi fi nekkoon, muy Serigne Touba, maam El Hadj Malick radiyallahu taala anhu, Cheikh naa Cheikh Saad Bal Xeyr, maam Limaamu Laay, ba maam Abdoulaye Niass mi jur maam Baye Niass, kilifa yi fi nekkoon taxawal ba tey ji ñu xam dara si lislaam, tey ñu dem ba am dara si lislaam, tey ñooñu ñoom la ñu gëm, ñoom la ñuy, ñoom ñooy ñuy orienté, te ñoom la ñu doyloo, te ñoom la ñuy àndal. Ñoom lépp luñ fi loo xam ni daan nañ ko doxee, noonu la ñuy doxee ak ñoom, ndax ñoom génn ñu yonent bi di génn ñu Yàlla. Kon bu yeboo ñu xamaat ko bu baax a baax a baax. Beneen bi tamit, émission bi fii lañ koy tënkee. Tey si samedi bi lañ ko def fii si Malika, le 20 juin 2026, Malika Plage. Di siyaar waa Malika yëpp ak waa Yëmbal, waa Dakar, ndax des fois dañuy déplacé wu di dem si gox yi di fa defee suñuy émission yoo xam ne dinañ ko mën a partager ak ñun ak ñëpp. Waaw, di ñaanal képp koo xam ne yaa ngi ñuy suivre, Yàlla defal la tawféex, defal la jàmm si barke Cheikhul Khadim. Na Yakhine TV du benn affaire rek lay nekk di wane ñi ko, mais dañuy faaw ñuy waxtaan. Waaw, Waaw, waxal ak moom nag. Tey ji la tàmbale, te képp koo xam ne bëgg nga see participer, nga am sa problème boo xam ne dalay leer ni war nga koo gis, gis nga ko te di ko dund te mënoo ko partager kenn, boo ñu woowee si numéro bi, boo ñu envoyé waxtaan, dinañ woo kenn si kilifa yéen war a woo mu orienté la si kàttanu suñu borom. Jërë ngeen jëf. Yakhine TV, la chaîne de la certitude, da leen partager te abonné, liggéey bi di gën a yaatu, macha Allah.
Yakhine TV ca kaw ca kanam rek.
Waaw.
Ak ku bëgg a mel ne yow. Xajal leen ñëpp rek. Yéen ñëpp la. Dugg rek. Dugg àjjana, ñang ci àjjana ja rek.